Billahi min charri l-ida abada wa sarra ma nafasu wastawdaxal xuqada. Aouzu billahi min alcheytaani fi kulli mawdiin wa fi l awtaani. Dafaxtu sarra jinni wal unaasi bi surati lfalaqi summa annaasi. Jaxaltu nafsiya fi saadi samadi wal xaa'i wal miimayni min muhammadi. Wa radiyallahu an ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habiballahi balla Isa cheikhuna Ahmadul Qadim. Kaana lahu bi karamihi lbaaqi lqadim wasilatina wa maljaina wa qudwatina fi dunya wal uxra. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki internet yi ñuy topp seen télévision Mafatihul Bichri TV international, seen mbokk Achadul Qadim ñoo ngi leen di nuyu fii ci Taïf Mbakke. Xam ngeen ne tey mooy 11 mars di màggalu Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma. Ñu nekk fii nag sanc ci barab bi nga xam ne sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko fàggu woon ci ndigalul boroomam, waaye sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko fàggu woon itam ci tawfeex digganteem ak boroomam, waaye itam fàggu ko rek ngir sagal lislaam. Ñu ñëw fii toog ci kanamu ak njabootam, sëñ Mohamed ne ci wet gi, mboolem njabootu sëñ Mbàkke, sëñ Seexuna. Ñu am ndigal rek ci jox sëñ Seexuna mu nuyoo ak bokki internet yi, waaye dimbali nu rek lu mu gàtt gàtt ci cëslaayul màggal gi nga xam ne moo waral tey ñu daje fii ci Taïf Bayla, muy dëppook 11 mars 2023. Sëñ Seexuna, noo ngi lay nuyu bu baax a baax ci télévision Mafatihul Bichri TV.
Sëriñ bi, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen sant, di leen dalal fii ci dëkk bu mag bi di Taïf, di dëkkub Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké al Karim. Di nuyu seen ñi leen di seetaan ci àdduna bi yëpp fu ñu fi mën a nekk.
Waa kay, jërëjëf Mbacke. Sëñ Seexuna, suñu xol sedd na ci nuyoo boobu. Mbokki internet, ñu ngi leen fàttali ne ñu ngi fii Taïf, sëñ Seexuna Mbacke lañ jàkkaar lool ngir waxtaan ak moom ci barab bi, waaye màggal gi nga xam ne ci lañ ñëw muy 11 mars di màggalu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Sëñ Cheikh, ñu bëggoon a xam rek cëslaayul màggal gi, li ko indi fii, ndax ku ne xam na ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma Touba la Yàlla dogal ñu denc ko fa, Touba itam la ko boroomam moome, waaye lu waral cëslaayul màggal gi ñu indi ko fii ci Taïful Maarus? Waaw.
Waaw, jërëjëf. Xam nga nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom bi fi, xam nga dëkk bi di Taïf, Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacke al Karim waajuram boobu moo ko sañcoon, daan fi ñëw di fi wéetal boromam, daan fi yorit ay tool ak i daara, def yoon fi ay jëwriñ yu mag ñu wër ko, ñuy liggéey di bay liñ fi jëlee def ko ci liggéeyu jumaa ji ak liggéey bi muy liggéeyal sëñ Tuubaa. Bi mu fi jógee nag, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke féetewoo dëkk bi, wéyal liggéey booba, wéyal daara ya ak gën a dëgëral jëwriñ ya ak doomi jëwriñ ñam fi fekkanteel ak donge yam fi nekkoon, yor fi daaray laxasaay, daaray tarbiya, njaboot gi ne fi. Lim doon bëggoon a def lépp fii la ko tàmbalee woon. Fii la tàmbale woon di samp école am yi, école arabe yi, fii la tàmbale woon di samp école français yeeg yëpp. Kon fii moo nekkoon dëkkub Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Bi Yàlla dogalee nag Touba nag moom dëkkub maamama ab dëkkama it nag, waaye nag fii mooy dëkkub boppam bi nga xam ni moo ko moom, seq ko kenn. Bi Yàlla dogalee mu nekk Touba, nekk ci liggéey bi ba Yàlla dogal, Yàlla ñëw wàcc ak dogalam ba foofa ñu def ko foofa, teewut njaboot gi féete fii. Serigne Mohamed mi nga xam ni moo ci magoon féete woo dëkk bi. Màggal gi nag donga yi ñoo ko tàmbali woon di def, dongay laxasaay yi, dongay tarbiya yi ñoo fi nekkoon di yàgg. Ñun ñii bañ fi nekkee gone daan nañ fi nekk di fekke woon màggal gi, ñu daan ko def màggal gu mag goo xam ne màggaluk Taïf la lañ ko daan tudde. Donga yëpp, dongay tarbiya yëpp dañ fi daan nekk di màggal, di ko màggal màggal gu mag, di ci jàng alxuraan, di ci jàngi xasida, di ci defi bernde yoo xam ne lépp yéene yool bi Cheikh Mouhamadou Mbacké Gaynde Fatma, Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma radiyallahu taala anhu. Bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na Serigne Mohamed wàcc, rakkam Serigne Abdoul Fattah ñëw fi. Bi mu fi ñëwee nag la waxtaan ak njaboot gi ni leen bis yu bari yi ca njaboot gi benn jaru ko. 11 mars bi nga xam ni sëriñ bi sëriñ Mohamed joxe woon na ci ndigal taalibe yi di ko màggal, nañ ko def màggaluk Taïf, di ci ñaanal njabootuk sëriñ Cheikh Mbacke, Cheikh Ahmadou Mbacke gi yëpp. Moo tax muy ñu naan màggaluk Taïf tey mu toll nii mu toll, ñu ciy ñaanalaale Cheikh Ahmadou Mbacke ak njabootam gi yëpp, rawatina jawriñam ja sëriñ Mbacke Mohamed ak moom sëriñ Abdoul Fattah bi mu fi jógee ak seen rakk ya fa nekk yëpp. Loolu mooy sabab bi, loolu moo woy ba léegi. Kon màggal gi daal nañ xam ni màggaluk Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma la woon à l'origine, waaye nag màggaluk moo ko njabootam lañ ci boole di ñaanal fi mu ne.
Jërëjëf sëñ Seexuna, day mel ni loolu leer na bokki internet yi. Kon ñu xam ne màggal gi màggal gu Serigne Cheikh la, Waaye mboolem njabootuk sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma dugg nañ ci biir màggal gi. Kon sëñ Mbacke mii ci barab bi ak Cheikh Abdou Fatah rakkam nekkandoog moom ci barab bi ak mboolem njabootuk sëñ Cheikh gi jiitu gi ak fu ñu mën a nekk rek tàbbi nañ ci biir màggal gi. Seen ci biir màggal gi nga xam ne dañ koy defal sëñ Cheikh boole ci mboolem njaboot gi. Xam naa li ma bëggoon rek mooy ku ma dimbali lu mu gàtt gàtt, dimbali bokk internet yi lenn ci jikkooy sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma, lenn rek ci ay jikkoom.
Serigne Cheikh de moom ku ñun xamuñu ci lu bari, waaye liñ ci jot a dégg ci mag ñi daal mooy nit ku bari woon, ku matale woon jikko yu rafet yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon di mottali, ci la bokkoon. Ku rafetoon jikko la, ku tabe woon la, ku maandu woon la, ku néewoon ni wax la, ndax bañ a wax lu yoonam nekkul wala wax ñoom xamut. Ku néewoon ni wax la, waaye ku bari woon njariñ la. Képp ku fi mën a mas a ñëw ngir dimbandiku, bu soobee Yàlla boo demee sa xol dana sedd, sa njaboot ak seen xol dina sedd. Waaye Serigne Cheikh it li ngay gën a retenir ci moom mooy ku fonkoon xam-xam la, ku fonkoon xam-xam la. Serigne Cheikh fu mu mas a dëkk ak dëkk bu mas a yilif ak njabootam ne fa, ay taalibeem ne fa, wut na fa daara ñuy jàngal Alxuraan, am na fa école bu ñuy jàngi arab, am na fa école français bu ñuy jàngi àdduna. Loolu daal xam naa ni mooy loo xam ni fonkoon na ko lool lool, ba ku ne xam na ñun ñii ñëpp, ba ci man mii ak ñu baree bari samay ñoo xam mat nañ may waajur, ci école yi sëñ Cheikh lañ jànge. Kon daal man li ma retenir ci sëñ Cheikh bari na lool, waaye bëgg xam-xam, ndax xam ni nit moom boo ci dindee xam-xam moom doomu aadama ga moom la ca des dootu bari. Xam-xam daal la jiitaloon ci li muy def, daawut defantu, daawut waxantu. Lu mu mas a ne ci xam-xam la koy teg, lu mu mas a def ci xam-xam la koy sukk. Xam-xam boobu it béralu ko woon ay doomam ak i sëtam, déedéet. Da daan def daara ngir ñëpp, def école ngir ñëpp, def école arabe wala école français ngir ñëpp. Foofa fu ci nekk, foo ci yooyu ma la wax yu ci nekk, man nekk naa ca am na ñu ma ca mag ci, waaye ay sëtam ak i doomam nga fa nekk ndooloon, nga xam lim bëggaloonu njabootam moom la bëggaloon taalibe yi, mooy réussir seenug dund, mooy ak texe li nga xam ne moom la fi yonent bi saa sam indi woon, ñëwoon pour defal ko nit ñi, mu di texe, texe àdduna, texe alaaxira. Loolu la Serigne Cheikh doon doxal ca da koo yamale woon it nag ci ñëpp, beddi wu ci woon doom, beddi wu ci woon xame. Képp ku tolloog jàng dana la jàng, képp ku tolloog yar dina la yar. Loolu daal moom lu ma marqué la ci Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, day mel ni kon ñun ñëpp mën nañoo dégg ci sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma ci kàddu sëñ Cheikhouna, muy ku bëggoon xam-xam la, ndax école yi arabe yi wax nañ ne moo ko njëkk a indi ci réew mi, ginnaaw bi Cheikh Amadou Mourtada def ci liggéey bu rafet. Waaye ak bëggam xam-xam it dolli ko nañ ci suñu baay, mu wax ne sëñ Cheikh bi mu fi jógee sax am na téere yum commandé yoo xam ne ginnaaw bi mu nelawee lañ door a indi téere ya. Kon moom ku bëggoon xam-xam la. Noo ngi ñaan yàlla na Yàlla fay ko, yàlla na Yàlla yokki yiiwam ya, yàlla na Yàlla yëkkati dara jaam yi ak maqaam ya, waaye yëkkati darajaay ak maqaamam sëñ Mbàkke Soxna Lo ak Cheikh Abdou Fatah ak mboolem njabootam yi. Sëñ Cheikh naa noo ngi sant, noo ngi gërëm ci disponibilité bi ak générosité bi nga xam ne am nga ko, ak tawadux ak ixtiraam ji ci am ngir jëmmi sëñ Mbàkke. Di Mafatihul Bichri TV mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm, di sant di gërëm mboolem njabootu sëñ bi. Jërëjëf, bég nañ bu baax a baax.